Intellect Empire.
Represent POB my corner. Yo. Black Intellect, Black Intellect. Yo. Ok, li mu moom laa jël sama testament, sama baay moo dekkoon versement, dëgg doon yëglu kaay testament, MC bu ko bañ rek kaay teere ma, yaa moom rap exil keese ma, all all bandi, philosophe yor xelu man man, célébrité kon Batman, wax ku la mag man man, seega mën na rap kon nga wax, est-ce que Yàlla baax na, eh, imam bee ngi xutba, boy, nitu Yàlla wax na, ok, samay rhyme ba xeeñ, parce que xam nga daa war a neex, yow, tey ñu bàkk xiin yi, parce que xeexu njaago du jeex, ok, su ma naaree dox dellu, fii ma jóge Yàlla naa daanu, mënoo jóge ci suuf, pare ne ci kaw nga dem daanu, rap sama jabar, xam nga man duma njabar, teg ay bit di ci sabar, kon booy nabar, ndax fii amul yembar, foog yow yàq la yebal, dama nit a dof pare di la jiite, prêtre imam labbe bi la jiite, esprit saint saay saay comme diine, célébé yoon laay toog di la ruiné, boo ñemewul baate suicide, dret sama gémmiñ kon duma nit de, da nga doon dof dof lu di nga nite, yow. Ok, ak li nga ñoo di ngay get, flow rhyme ngay check, technicité yaa ngi soog a egsi ni architecte, ndaajal imam ndaw lu mu wax ma wax la ko, ma génn microphone ci beat comme xale tey ma nax la ko. Ok, ak li nga ñoo di flow te am nga rhyme, génn microphone ci beat kon naan katu wine, yaa ngi soog a am level bi, jam la sax lewal bi, ne la bàyyi boy bi dafay rap ba nduru sax géwal bi. Ok, ak li nga ñoo di flow am nga tuuti, may génn rap bi microphone prématuré comme du luuti. Ak microphone ci beat la, flow rhyme nga tiita, ma génn microphone nga siika, may génn rap mystique. MC, loo may toppee xanaa du intérêt, flow ak intellect, génn microphone ci Black Intellect. Sega number one DJ ndax am nga loo ma wana, jarul laajte kuy sa baay ndax xam nga kanay kana. Freestyle bu check, freestyle nga teg, freestyle ci microphone ci beat ma wan la architecte nga teg, rek nga get. Bu dee bande pour peur boy Sega gis ko teg. Bu dee microphone sama mind def ko discothèque.
Black Intellect Empire.